Dama ni seetal, léeg-léeg ma gëstu ci li ma weesu, léeg-léeg ma rëccu wala sax di taaku bu gone yi di fetu, dama leen di teete wax ni ma neexe ma bëgg leen ñoom ñëpp. Damay damay dellu mel ni mel ni mel ni du ma màgg. Damay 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 dellu mel ni mel ni mel ni du ma màgg.
Merci beaucoup, monsieur Habib Kane. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Thiès 7 TV ci xalaat bi ñu ma xalaat. Damay wax ni buñ doon xalaat, damay laaj sama xalaat, man dinaa choisir ñu baree baree bari ñoo xam ne mérité ñu lii. Mais di gërëm bu baax délégation bi ma àndal di mouvement Thiès laa dëkk, ak sama xarit bi nga xam ni moom laa àndal di tamit Maguette Ndiaye. Mais di nuyu bu baax, di sargal bu baax ki nga xam ne mooy juge Deme, Ibrahima Deme. Ibrahima, man maa ko def sama invité d'honneur, ni ko ñëwal nga accompagner ma ci bis bi. Nga xam ni lii lu rëy la, teew bii mu teew fii lu rëy la. Maguette, maa ngi lay seedeel ni la sama xarit la moom Ibrahima Deme, di ko seedeel ñi fi toog ñëpp. Encore une fois, Habib, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñi ma bokkal bis bi yëpp yëpp yëpp. Merci beaucoup.
Juge Dème, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, tey dañu la doon laaj ne la di la laaj nan nga gisee bés bi nga xam ne tey jii moom la tuddee Fall Ndiaga, muy nuit du troisième gare.
Waaw, man day sama présence fii, Fall Ndiaga mi moom moo ko waral. Fall Ndiaga daan naa ko dégg il y a un peu plus d'un an la suñu benn xarit ko ma la ñu présenté. Depuis boobu nag ma gis ci ay jikko yu kawe ci moom, muy nit bu bëgg dëgg, nit bu bëgg dëkk bi Sénégal, bëgg Thiès, bëgg tamit nit ku am kóllëre, am kóllëre. Waaw, loolu moo tax nag bisam man mënuma ci bañ a teew. Loolu waral tey ma ñëw.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant di la gërëm. Merci.
Maa ngi lay fay bu baax.
Monsieur le maire, dañu doon laaj tey naka nga gisee bés bi nga xam ne tey jii bokk nga ci parrain yi.
Waaw, xanaa di ko rafetlu ndax ñu ko wootee dañu doon ay ndaw di góorgóorlu, tànn yoon bu baax ne ci. Beneen bi mooy ñu def ko bis boo xam ne dañuy sargal ay doomu Thiès, ma xam ne loolu aussi lu ñu war a rafetlu la, parce que saa yooyu sargal ay nit waruñu ko jàppee rek loo xam ne dañu tax a nelaw, mais ab soññ la ci ñi ñuy sargal, mais aussi attirer attention wu ñeneen ñi ngir ñu góorgóorlu ne ñoom. Loolu moo tax ma di ko rafetlu lool.
Yow dañuy wax madame Gningue, la fille de Siré Dia.
Oui.
Waaw, ñoo doon laaj tey naka nga gisee bés bi nga xam ne organisé nañ ko, di tuddee ko nuit du troisième gare, nekkoon ci koo xam ni marraine, ñu lay laaj naka nga gisee tey bés bi.
D'abord maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waa Info Rewmi, di leen féliciter ci seen ak seen liggéey. Maa ngi sama madame ñi ngi Mame Seynabou Ndiaye, la fille de Siré Dia, femme de développement, actrice de valeur, donc thiessoise pure. Bés bi dina troisième gare, ma bokk ci nominé yi, defuma lu ci am ci sentiment de satisfaction et de fierté. Donc ñu lay wane un travail de dur wante nag résultat bi moom la ñuy ñëw jël si tey. Donc mais lépp maa ngi koy jël jox ko, teg ko ci loxo le directeur général de la Poste, parce que lépp moom la, monsieur Pape Siré Dia, l'incontournable, l'acteur de développement social, donc l'homme aux multifacettes. Donc maa ngi koy féliciter, le nouveau PCA de l'Orange, lépp moom la aussi, lépp aussi avec le travail de la fille de Siré Dia en œuvrant dans le social, en aidant toutes les familles qui en ont besoin.
Waaw, madame Gningue, ñu ngi lay remercier bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax.
Merci.
Tey lan nga may wax ci Ndiaga Fall ak xale yi choisir bi ñu ko choisir pour def ko troisième gare?
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di leen remercier aussi si initiative bi. Ndiaga suma xarit la. Bi ñu commencé ànd ak léegi, je pense que ëpp na 20 ans. Youssou Ndour moom mu boole ak moom. Donc mu nekk modèle si biir Thiès, nekk référence si biir Thiès.
Soo amee xarit nag, mu yëngatu si wàllu média, di représenter Thiès foo xam ne xëy na doomu Thiès yëpp jotewuñ foofu, di waxal Thiès foo xam ne kaddu waa Thiès ñëpp àgguñu fa. Donc suñu ko jëlee honoré ko guddi gu mel nii, dafay nekk fierté si ñun, mais dafay nekk fierté aussi si Thiès waaye, parce que yaakaar naa ni ñëpp gis nañ liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def dans les médias, liggéey bi nga koy def bi nga xam ne aussi mi ngi koy def ànd si ak ses frères si mouvement Thiès laa dëkk. Ñëpp gis social bi nga xam ni doon na ko def depuis si weeru koor gi ñu weesu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni mouvement Thiès laa dëkk mi ngi koy def. Yaakaar naa ni loolu rek doy na firnde bu mérité guddi gi nga xam ne moom lañ ko tuddee.
Mais yaakaar naa ne xale yi juumuñu ci choix bi ñu choisir Ndiaga Fall kon.
Non, je pense que idéal la. Choix bi, mënuñu choisir benn Thiessois bu ko gën actuellement nii. Parce que si côté bi muy yëngatu, yaakaar naa ni gisuma Thiessois bu ko si gën a xarañ. Si côté social bi aussi biir Thiès, ñëpp gis nañ ko fi lu muy yëngatu. Waxuma sax si mouvement Thiès laa dëkk, mais si nga xam média bi nga xam ne si lay yëngatu, Info Réew Mi, ma koy suivre bu baax. Te yaakaar naa ni gis nañ seeni vues yi nga xam ne ñi ngi koy am si réseaux sociaux yi. Récemment, comme ni mu koy expliqué, gis nañ cas social yoo xam ne aussi ñi ngi koy def. Man dama leen di suivre bu baax. Boo xam ni la première dame à travers la fondation Servir le Sénégal jàppale na leen ko si. Te yaakaar naa ni lépp moom moo ko dox. Donc su ñu amee Thiessois boo xam ne aussi mel na noonu, mi ngi si tànk yooyu, je pense que dañ ko war a encourager, dañ ko war a jàppale. Encouragement bi nag, je pense que mooy lii, mooy xool parmi les Thiessois ñen ñoo xam ne ñoo fi gën a fës si lépp li nga xam ne dañ koy yëngatu. Te yaakaar naa ni moom mii la. Je pense que choix bi, c'est un bon choix. Oui.
Merci beaucoup, grand Maguette Ndiaye. Kontaan nañu bu baax a baax ci accompagner bi ngeen ko accompagner, ñëw gunge ko, doon gi mu doon doomu Thiès, waaye choisir bi ko xale yi choisir. Léegi ñu jël leen tudde leen troisième gare. Léegi nag dama taxaw ak koo xamante ni bii gone Thiès gi la ñu ko daan woowee ci bi ma koy xam, muy Fall Ndiaga. Léegi nag ñu ngi koy dégg Info Réew Mi, Thiès Dakar da koo nangu ci ñun. Ay ca grand Ndiaga, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan Sen 24 TV ak Info Réew Mi.
Jërëjëf mon frère, maa ngi njëkk di rafetlu liggéey bi parce que ñu dañ lay suivre saa su nekk. Xam naa ni ñaari micro yi nga yor yëpp, man maay seen borom. Parce que Thiès lu fi am man la, su ma nee man la mooy ci laa bokk. Damay jàpp ni sama yëf la. Beneen micro bi mooy ci laa bokk. Di jaajëfal ñi nga xam ni bis bi ku nekk lañ ko tuddee. Damaa jàpp ni Thiès gépp lañ ko tuddee. Dañ ma cee sebbi rek ndax tàgge boo gis jàppal diw. Tey damaa waxoon ni du ma yëkkati kàddu, parce que damaa ànd ak samay frère, muy Jibi Sow, Thier Jaxate, mais ak Maguette Ndiaye. Ma waxoon ni tey su ma ñëwee, Maguette mooy jël sama place. Parce que maa jàpp ni tey bis bi bisu ñëpp la. Kon dama koy bàyyi ak ñëpp, man toog ci ginnaaw, mais ànd ceeg samay soxna ak sama doom, ku ci mel ni madame Ndiaye, waaye madame Fall, ànd ceeg sama mag, sama xarit Khady Ngom, ànd ceeg tamit sama doom Aram. Bis bi daal bis bu rëy la ci man. Wax bokk na ci bis yiñ ma sargal. Bis bi gën a rëy ci man parce que Thiès, fu ñu la mën a sargal te sargaluñ la dëkk bi nga dëkk, jàpp naa ni ñorul. Te ji may jàpp ni lu ñor la ci man, lu ma yëg la ci sama xol. Waaw.
Gone yi jël la, def la, choisir la, def la ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu fas yéene def troisième gaaru Thiès. Ñu dëgmal weeru koor, gis nañu liggéey bu rafet bi ngay liggéey depuis boobu ba tey yaa ngi liggéey. Ñun bi ñu lay njëkk a découvrir boobu duggaguñu ci wàllu média, yaa ngi woon Walf FM, nekk Walf TV, ñu lay suivre ba tey. Ñu lay gis tamit aussi ci Info Réew Mi, ngay liggéey liggéey boo xam bokk nga ci ñi nga xamante ni bii mën nañu teg suñu loxo ni ñii dañu leen di bàyyi xel pour suñu yoon mën a leer. Tey gone yi jël la, def la li nga xamante ni mooy troisième gare. Tey lan mooy li nga xamante ni moom ngay yëg ci ñoom?
Waaw, yëg naa, xam nga, muy ci wàllu organisation. Parce que Thiès, bul fàttali ni Oscar des vacances maa ko fi njëkk a organisé fii Thiès. Parce que mooy équipe yi daan dem te Dakar daan leen xeex. Ba nga xam ni bu ñu jëlee première sax ñu def leen deuxième. Taxoon na may sama siddi jut jug. Ma du tudd Oscar, organisé fi Oscar des vacances ànd ceeg Thier Jaxate. Mujj ñu def ko rêve des vacances pour suñu yëfi bopp. Jàpp ni Oscar nañ ko bàyyee Dakar. Kon su ma demee ba gis ay jeunes, gis ay Thiessois yuy organisé, damay jàpp ni man lañ koy defal. La ma doon def moo am continuité. Ñaareel bi tamit ci choisir bi, ma jàpp ni Thiès bëri na ay nit.
Ay ñoo xam ni tey jii ni man rek buñ ma laajoon, am na ay tur yu may joxe yu bokkul ak sama jëmm ji. Ñi ma àndal ñii rek, kenn ku nekk war nañ laa mën a sargal. Kon ay nit buñ jëlee sama tur boole ma ci sargal gi, lu rëy la loo xam ni dafa bokk sama histoire, mais dafa bokk ci loo xam ni dootuma ko fàtte ilaa yow mi diin.
Laataa ngay dem, dafa am baat boo xamante ni booba tey maa ngi la ko bëgg a laaj, tey laa am occasion pour jàkkaarloo ak yow. Bu yàggul dara dañu gis waa Infos Rewmi woote fii ci Thiès, woote Sams Prestige, jël Mor Gueye Sopp Nabi def ko l'homme de l'année. Lan moo waraloon choix bi tombé ci Mor Gueye Sopp Nabi?
Waaw, dañoo jël ay profil, jël ay nit, matoon nañu defe naa ni 57 nit. Ku ñu teg caractère yi ñu soxla, profil bi ñu soxla mu yëpp mu tombeek Mor Gueye. Bi ci gën ba tax ñun ñëpp ñu ànd ci moom mooy social. Ñu jiital ñun Infos Rewmi social, gis nga aide yañ fay def. Bi ci mujj mooy première dame, jàpp gi mu jàppalee femme bi nga xam ne moo dëkk Touba. Ñu xool ni Mor tamit ci loolu daan yëngu, ñu jël ko. Ñaareel bi, ma xeex ci tamit, parce que en tant que Thiessois, moom mooy nañ ko andi fii ci Thiès. Gis nga manifestation bi ni mu réussir, ba nga xam ni jamono jii ñuy wax ak yow, am na ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi ñuy jox seeni tur ni ëllëg dañuy bëgg ñu dem Louga wala ñu dem Kaolack wala ñu dem feneen def ko fa. Kon Thiès jàpp nañ si ba mu réussir, mais kiñ ko teg tamit mën nañ koo layal muy Mor Gueye Sopp Nabi.
En tout cas li ngeen def nice na, dina tax ñu bari góorgóorlu ba mën a bokk ci l'homme de l'année.